Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am de doxal suñ.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Kon bu dee Cheikh Ibra Joxaane teew na, mu ñëw teew ci place bi, moom lañ ciy toftale, moom itam mu wax ñu melokaanu sëriñ bu mat sëriñ ak taalibe bu mat taalibe. Cheikh Ibra Joxaane, ñu ngi lay jox kàddu nga wax ñu melokaanu sang bu mat sang waaye ak taalibe bu mat taalibe. Kon lii la la ëttu Cheikh Moussa dénk tey ngir nga développé ko, tallal ko sa mbokki taalibe ngir lan ñu amul mat. Waaye ku ci jóg bëgg a sàkku ji ab sëriñ, nga fexe ba ut sëriñ boo xam ne bii bu ko mate la, ngir lan nga mën a jëriñu tey, jëriñu ëllëg. Ndem doo ab jaamam waaye jaamab Yàlla nga, waaye ku tedd ki ngay toppit jaamab Yàlla la. Te ku ëllëgee kenn rek moo am ak pay, te mooy subhaanahu wa taala. Loolu la ñu jàmme waxoon. Kon nag salaamaaleykum wa rahmatullah, yaa Cheikh Ibra Joxaane.
Allah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala sayyidil awalin wal axirin, sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Inni sa'altuka xalban xaashi'an mutawaddi'an wa ilman kasiran nafiyallahu. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo boobu ak siyaara bi suñu kilifa di xalifaab Cheikh Moussa di Seydina Alioune Cissé, di ñaan suñu boroom guddal fanam, yokki wéral wéram, dëgëral taxawaayam, àggaleel koy naalam ci lislaam te ñu ànd kook moom. Di ñaan itam magam ju baax ji ko sëñ Alaaji Keeba, Yàlla yokk ay ngërmandeem te taas nu ci barkeem ci darajaay Cheikh Moussa. Di ziyaare suñu sang bi ñu bokkal jataay bi muy sëñ Saïd, di rafetlu kàddu yi nga xam ne moom la ñu jot a dégg mu bàyyi ko ci Baye Dame Cissé, di ay kàddu yoo xam ne képp koo xam ne nii jiitaloo sa xol te nga jiital sa xel mën nga cee jariñoo ak foo mën a bokk. Daf di nag li ëpp ci nit ñi dañuy jiital xol desal ginnaaw xel, te xel moo war a jiitu xol door cee topp. Sëriñ Tuubaa loolu la ñu jàngal: waj al xaq laka xaaidal xawaas wala taakiis fa taxawaa xadamal mawla ala. Defal sam xel muy womat sa bànneex, bul ko sàggane ba ngay làq meram sunu boroom. Tuubaa li man yàqooduhul hijaau li ridal mawlaahu doona xawaaw. Texe ñeel na ki nga xam ne ak saa dafa jiital xolam muy womat bànneexam, déet mu jiital bànneexam. Kon bu dégg teewlu amee te xel yi taatan rek, di nga xam ne kii wax intérêt yi boppam taxut a wax, taxu ko muy wax, waaye dafay yeete bi mu jotee ndigal. Kon nag kàddu yi kàddu yi ndigal la, te jëfe ndigal moom comme ni ko kilifa ga waxee, teraanga rek moo ci taw. Ndigal lu ñu jox la te ki ñu ko digal moo koy defee ci ñun. Kon am nañ ci rafet njort. Ah, li ñu laaj it lu jara laaj la, muy kan mooy sëriñ bu mat sëriñ ak kan mooy taalibe bu mat taalibe. Te ba boo xoolee sëriñ bi daanaka wooteem li ci ëpp foofu rek la ko doon doxalee, parce que ab yeete dafa nekk boo xam ne dañ cee war a yee nit ñi. Sëriñ bu mat sëriñ nag daanaka suñ ko bëggoon a jàngale, Dañuy wax rek mooy sëriñu suñ sëriñ, muy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, ndax bind na xasida di ca jooy góor yi nga xam ne ay sëriñ yu mat sëriñ lañ woon, muy xoqal bu kaaw ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhi ka samawaati. Xoqa yey na al bu kaaw jooy ala saadaati ci sang yi nga xam ne amwaati faatu nañ. Mu ne tabki araadi alayhi ka samawaati, suuf yi ak asamaan yi dañ leen di jooy. Kon ñooñu ñooy sëriñ yu mat sëriñ.
Ak saa
Kon sëriñu suñu sëriñ buñ ko waxee, bu fekkee sëriñu suñu sëriñ mooy sëriñ bu mat sëriñ, suñu sëriñ mooy taalibe bu mat taalibe, ndax moo tey mu ne moo tax mu nekk tey sëriñ bu mat sëriñ, ndax taalibe bu matul taalibe du mas a nekk sëriñ bu mat sëriñ.
Alhamdulilah, jërëjëf, alhamdulilah. Waaw góore waay, waaw góore waay.
Kon téere boobu rek képp ku ko jàng ak foo mën a doon, téere lépp jullit la, koo mën a doon boo ko jàngee te tërallu ko, di nga xam ne jóg na nga jóg seeti sëriñ bu mel nii, ndax moo lay dimm ci li nga xam ne moo lënt ci yow, ndax mënul ñàkk nga am ko pour sa mbir jag. Kon sëriñ boobu nag la ñuy wër ci jamono, mais ki koy wër mooy taalibe bu mat taalibe. Taalibe bu matul taalibe du xam li ko tax a jóg, day wuy ji sax ku ko woowul. Te sëriñ Tuubaa dane woowu ma leen ba pare ba ngeen ñëw may uti lu ma leen jox, damaa am lu ma leen jox ba pare door leen a woo. Ku amut loo joxe ku ko wuy si lum joxe, ku ko wuy si du am lum la jox. Te ku tedd ki dafa wax ne bari pastéef àggul ci dem ci bërëb wut fa lu fa amul am ko.
Mënta nekk de.
Lu waaye dof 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 sa àdduna bi loo ciy ut da ngay dem fu mu am. Doo jël sa alal mukk dem ci bërëb war faa jaayante loo xam ne alal la koy may, nga joxe fa sa alal taxaw di mottal la say tànk te amut fa. Te ku dem ci sëriñ rek Yàlla nga fa wuti. Kon nag taalibe bi moo war a càmbar ay am xelam, ànd ak xelam, ba bu demee ci nit ku mu mënti doon kooku bañ koo yëkkati. Ki ko war a yëkkati mooy ki ko ne gëdd na ko demal uti kilifa, te kilifa googu mooy sëriñ bi. Yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasilatu wa tujaahidu fi sabili la'allakum tuflihun. Yow mi ma gëm te ragal ma, loolu sëriñ ak taalibe ci yem. Gëm Yàlla dafa war sëriñ bi bàyyi taalibe bi, wala dafa war taalibe bi bàyyi sëriñ bi? Ittaqullaha nag ku ci mucc ñëpp la war.
Julli ñëpp la war.
Wabtaqu ilayhi alwasilatu, képp ku amut wasila dalaa war. Boo eggee ca wasila boobu nag li mu yor nga bëgg, moom moo la ko war a jaay. Soo amee njëg mu ne la lii laa koy jaayee, yoon wu mu la tëralal tegu ca pour am li ngay ut. Sëriñ Tuubaa lu wax ci sëriñ bu mat sëriñ, boo demee ci ko wax na ko kullun minal xawmi seexun aalimun warahun minhum murabbin bi askaarin, minhum murabbin bi askaarin wa xaalaati, minhum murabbin bi xaalin wahdaha abadan, minhum murabbin muraqin bil isaaraati, kullun xabirun bi adwaa'il qulubi mahan yakfil muridina anwaaha saqawaati,
Ak saa
kullun karimun taqiyun suhadan wa sahan yubdi nasihata fi kullil bariyaati.
soosu ak saa jëf waay, jëf waay.
Kooku lañ war a seet. Seexun xaalimun warexun, sëriñ bu xam bu sàmm. Bokk na ci ñoom koo xam ne dalay yar ci sikkar ak xaal, bokk na ci koo xam ne dalay yar ci xaal kese, bokk na ci koo xam ne daf lay yar ci ay junju. Ki lay sikkarloo di la teg ci xaal boo xam ne daf lay yéege ci Yàlla, ak ki am daraja joo xam ne da ngay ñëw ci xaalam la lay yéege ci Yàlla, ak ki nga xam ne moom daf lay teg di la junju di la junju ba xëy nga àgg fi nga war a àgg. Kooku nag mooy ki mat sëkk, ndax kooku moo lay teg ci place boo xam ne moom bu paree ci yow da ngay nekk yow sëriñ bu mat sëriñ. Kullun xabiirun bi adwaa'il quluubi maxan, day nekk koo xam ne ku dañ kumpa la ci tawati xol. Mooy li ma wax sàng, gis nga nit su fekkee xolam daa jiitu, soo waxee ak moom xol bi ngay daj, te loolu moo feeñ ci circulation yi, moo feeñ ci jataay yi nit ñiy daje. Kenn ku ci nekk xolam boo waxee lal xolam rek ngeen, boo ko dawut rek ngeen songante xeex. Waaye nit boo waxee ak moom daj xelam danaan teg nga déglu ko, boo ko orienté mu nangu. Waaye fekk xol baa ngi jóg mënoo ko orienté, da day defe ne sax da nga koo yem. Sëriñ boobu nag boo dikkee boo nee surtout rek day xam lan mooy sa ayibu xol.
Kooku la ñu war a seet. Day fàggul jaam bi texee di. Ku tedd lay doon, ku lun karimun taqiyun, ku ragal Yàlla, su huddan boroom ak njub. Boroom ak njub googu nag buñ koy tekki dëgg-dëgg te bëgg koo tekkil nit ñi, al huda bo hudan bokkut ak istiqaama. Istiqaamatan mooy njub, hudan mooy gindeeku. Wa man yahdi laha fala mudilla lahu. Boroom ak gindeeku la te mën a gindee. Wasaxan ku yaatu lay doon itam, koo xam ne du settee du boddee. Loo tilim tilim boo dikkee ci yow du la seexlu, parce que saabu bi bu seexloo yéere yi muy fóot du ko mën a fóot. Nitu Yàlla du settee waaye day soppee. Nitu Yàlla du settee waaye day soppee. Noo mën a mel boo dikkee du la xeeb, du la boddi sànni, waaye dalay soppi ba nga mel na neex Yàlla. Kooku la ñuy wër. Te lan la ci teg? Yub di tariixata ahlallaahi waadixatan. Yub di dafay bijjee, dafay yombete tariixatallaahi ci yoonu Yàlla, waadixatan wi aji leer, lil muhtadiina jamian bil fuyudaati, ñeel borom, ñeel woy gindeeku ya ci ay faydu bëbb ak may. Mooy tax nga naan diw taal na faydu, diw taal na faydu, mooy mayu Yàlla gu baawaan. Yubdi nasiata fi kullil bariyaati. Lan la ca teg? Yam hoo bi taqwa, dafay ragal ci ndoxam ragal Yàlla, xosoo sa naf si gàkki bakkan jumla taxaa mboole seen yaxiixuloo man minal mawla sa niyaati. Dafay làq xam-xam boo xam ne ci suñ borom lay tukkee. Xam-xam boobu lay def ci dënn góor. Am déet? Xam-xam boobu moo tax ñuy topp sëriñ. Sëñ daam wax na ko ci ginnaaw, te Cheikh Moussa moo ñu ko firil. Ñetti xeetu sëriñ moo am: ki la ne waxe ko nii, ak ki la ne defe ko nii, ak ki la ne xame ko nii. Ki la ne waxe ko nii mooy ki lay jàndal abajada wala ABC. Ñooñu seen liggéey a ngi dox. Koo ci joxe sa doom fii daara ak ku mënti doon nga joxe ko daara, Cheikh Moussa nee na 2 at 3 nga dem ñu ne la day sàmm, danga naa ko fungat. Am déet? Kon nag nañu xool ne kiy jàngale école mbiram a ngi dox, kiy jàngale Alxuraan, kaang foore yi ñu ngi jàngale, ñu ngi tari Alxuraan. Tey lañ gën a mën a tari, tey la njàng mi gën a gaaw. Am déet? Comme mu ngi dox. Métier yi ña doon ñaw démb, seeni ñaw yi mënatuñ koo sol, boo ko ñëwee tax dañ lay ree. Ñi judduwaat ñoo leen gën a aay. Xoola oto fa mu tolloon bu njëkk ak fi mu toll tey. Kon yooyu mu ngi dox. Nee na bi doxul nag mooy sëriñ bi nga xam ne dafa toog nga fekk ko ci tarixa ne ko ci Yàlla laa bëgg àgg, jox ko sa bopp, xamul fu Yàlla ne te bàyyiwu la nga dem. Kooku moo të. Ki la naan xamee ko nii, kooku moo lay xamal sa borom. Ñooñu nag la Sëriñ Tuubaa di jooy naan haa in ala faqdi saadaati tariqatuhum tariqatul Mustafa xayrul bariyaati. Mu ngi mettitlu ñàkk ak gaa yi nga xam ne seen yoon ya mooy yoonu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon yoon yooyu yépp nag ci Yàlla lañ jëm. Naka la ci nit di juddoo ba bijaaw nag te àggu ci Yàlla? Loolu mooy question bi. Tiijaan bi toog judd ci yoon ñu jur ko ci muy def Tiijaan, xëy nas kurusam juróomi tànk wala juróom benn tànk di dox ba weex ak bijaaw te xamul fu ko Yàlla féete. Murit bi jébbalu di tarbiyawu di ñàq di ñuqi ba màggat jur ci doom ba am ciy sët te mënta àgg ci Yàlla. Te koo dajale woon nit ñi ñëpp ne leen tariixa murit fu mu jëm, lu ñu lay wax? Ci Yàlla. Tariixa Tiijaan fu mu jëm? Ci Yàlla. Tariixa xaadir fu mu jëm? Ci Yàlla. Waaw, ñun ñan lañ ci mën a eggee nekk ba pare di laam-laamee àgg ci Yàlla ak xam Yàlla? Kon sëriñ see matatut, mais yoon yi ñoom ñu ngi fi. Fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida. Noonu la ko teddi ko wax: siwaun intama ilal jeylaani aw intama li Ahmad tijaani aw li siwa huma min aqtaabi is kulluhum qat an ala sawab kulluhum yaddoxo muridina ila taahati rabbil harsi hay suma jàlla. Lii Sëñ Tuubaa ko bind, ku ñàkk ki ñaana ngoog. Wird boo mën a jël, bu dee Tiijaan, bu dee xaadir, bu dee laayaan, ku mu mënti doon, nee na womma tàlli ba rotal ko ci péeb Yàlla bi rek. Tiijaan bu àgg ci Yàlla, murid bu àgg ci Yàlla, xaadir bu àgg ci Yàlla, laayaan bu àgg ci Yàlla, bu ñu àggee ay lu nuy doon jaami Yàlla yu ànd di jaamu Yàlla. Dafa am loo xam ne fii la yem, ay tur rek la.
Su fekkee ne nag dañoo nekk ci tariixa yi ba pare nekk ay taalibe te mënuñoo àgg ci Yàlla, matul ñu wala suñuy sëriñ matul. Waaye sëriñ bu mat sëriñ boo àndee ak moom diir bu gàtt nga yëg loo mës a yëg. Kooku mooy Cheikh Moussa. Képp ku ma jox sa bopp te ba maag sa bopp dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Waxut yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko ba ma yëg ko de, yow mi muy yóbbu yaa koy njëkk a yëg moom mi la yóbbu. Ndax ku ci feebar dem ci ab docteur jox ko sa bopp, mu war a dog saw toor, mu war a jox sa dog saw toor. Soo demee ba ci moom da nga koy jébbal sa bopp. Lum la digal da ngay def, lum la tere nga bàyyi. Su nekkee mat na fu mu bëgg a àgg, dëkk booy wax bu ñuy wax wér gi yaram.
Wér.
Ndax bu boobaa moom su nekkee dana la summeekul, da nga naan ko duma summeeku.
Déedéet, summe ko de.
Ah, ndax danga naan ko yow Jóob nga sant wala Joxaane nga sant? Ndax danga naan ko ci ban tereex nga bokk? Amaana sax mu doon borom ab croix te jullit nga, waaye da nga koy jébbal sa bopp te bokk ak sa bopp ba mu xëy cëppale ci dëkk bu ñuy wax wér-gu-yaram.
Waaw.
Suñu jëmee ci Yàlla nag, suñu waxee ñu ne kii Tiijaan la wala murit wala Mbàkke la sant wala Jóob wala ay dara, sëriñ bi toppewuñ ko sant wi, santaane bi Yàlla bi lañ ko toppee. Santaane bi Yàlla boobu Yàlla sant ñu te mënuñu koo jëf te xamuñu ko, ndax moo ñu ko waxal boppam, lañu dem ci ku ko xam pour mu xamal ñu ko. Sëñ daam wax na ko, bu doon ni ñuy jaamoo Yàlla sëriñu daara yi li ñuy def doy na, kon sëriñ jërta topp. Maa ngi Yeesu. Sëriñu daara yi jàngaluñu nit ñi ba pare, ñu pare dem ci majaalis yi jàng téere fiq yi, jàng ba xam-xam la salaam ak baata salaam, mën a jaamu Yàlla ginnaaw bi ñu seedee baati seede yi. Lan moo tax Yàlla digal ñu wasila wu ñu war a topp ci tariixa lu ñu fay wut?
Doy na waar.
Kon kay taalibe yi dese nañoo mat. Ku mën a julli, mën a woor, mën a aj Màkka, mën a génn mbayam asaka, mën a teral ku baax, génn sa kër ndey sa kër baay, dem ci waajuru jàmbur jox ko sa bopp, tàllal ay loxo mu tifli la, bind la cib kaye ne la boo demee deel julli, deel woor, deel asaka, deel dem Màkka. Boo matee taalibe da nga naan ko àndaale naa ko. Lamp Faal Baabul Muridina de noonu la defoon.
Waaw.
Inni lam yuxrij nii min bayti ila talabu Seexul mu waasil ajidu fi haalihi noor xaq tan dafihum amamakum sulumatul xalqi wa tan jidi bihi ayatul xaq. Génnuma sama kër ak sama kër baay lu dul seet sëriñ boo xam ne dafa àgg te mën a àggale. Waxul àgg rek de, àgg ba pare mën a àggale. Sëriñ boobu dinaa fekk ci moom leeru dëgg, leer goo xam ne lu tilimi mbindee fi toll ku sóobu ci moom set wecc, koo xam ne ki muy seet. Te wax nañ ñu fii ci waxi olof, loolu du njombe, ci réew mi la xewe.
Waaw.
Am déet?
Waaw, fii la xewe.
Ba mu demee di ko wër, moo tax sëriñ taalibe war na roy See Ibra. Ñaata sëriñ la am? Ñaata Bàmba la fi dégg? Mbër yi ñu doon wax da leen doon jàggi di ruub. Kooku mooy taalibe bu ma taalibe, ndax mbër yi làmb yi la. Waaye ñi fi kaala woon taale jàng yi bari, kenn nekk na mën a te jamono du ñàkk borom, waaye du am ñaar. Muy wër kenn kooku nag, ndax fekk na Sëriñ Tuubaa naan wa ahtabi rijaala qabla suuba wala tu saahib xumran aw saarax ba. Na nga nattu nitu Yàlla bi bala nga ànd ak moom, bul ànd ak dof, bul ànd ak borom xemmam téef. Nattu googu nag la doon def. Képp ku mu àgg lay la Yàlla ta Yàlla laa bëgg a àgg, nga ubbi téere mu ne la tëjal. Sëriñ bi may seet la muy def ci xolub taalibeem du ko xool ci téere. Fekk na sëriñ bi naan xafistanaa siina anda dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Xam-xam boobu la See Ibra doon seet. Ñaata Bàmba la jàpp bàyyi leen. Kon jàpp sëriñ, ànd ak moom, liggéeyal ko, seet li ngay seet, gis nekkul ci moom, nga bàyyi ko demaat ci beneen sëriñ, loolu dagan na.
Waaw, moo war sax.
Soo demee ba tab socc ki nga xam ne moo la tane ca la ngay seet, dootoo dem. Bi mu gisee sëñ Bàmba buusewul
Déedéet, mënatu la gis.
te la ko tax a jóg am na ko. Waaye ba mu demee ba jàkkaarloo ak moom, dana ko ci Yàlla laa bëgg a egg.
Waaw, amu ci benn complexe.
Nit ñi wax nañ ne dana ko bu ñu xamoon fu ñu nekk doo ñu fekk ci taarix, loolu moom siiw na. Mu ne ko amuñu ci kër gi soxla, Yàlla moo ñu tax a jóg. Boo nu ci tanee dimbali ñu ci, boo ñu tanewut génn ñu tànk bi ñu topp ko. Ñi fi nekk dañoo ëpp daraja Xaadim Rasul, lu tax duñ leen wax loolu? Kon ñoo matut, ñun taalibe yi ñoo matut, parce que dañoo wuy ji ñu woote wut.
Waaw,
Cheikh Moussa nag dafa oote te ku ko wuy si dina la jox lim la ooyee. Daneen su ma la wooyee boo ñëwee li ma la wooyee bala nga fay jóge ma def ko ci sa jiba nga yóbbaale. Man maa ko dégg mu wax loolu ci kaset.
ci lu wér, ci lu wér, ci lu wér.
Soo ñëwee li ma la wooyee bala ngaa dem ma def ko ci sa jibo ma yóbbaale nga yóbbaale. Diggewul dara. Ku am te mën a joxe doo diggee, da ngay joxe. Dafa war a leer fii nag, fii la war a leere, parce que fii lañu war a xamee Yàlla, fii lañu war a jaamoo Yàlla, Yàlla nangu bu ëllëgee ak saa amul dem di jaamu. Fa la ñu jëm dañ fay yóbbaale li ñuy jariñ, waaye duñ ko fa fekk. Dañ koy yóbbaale, fii lañ koy fàggoo yóbbaale ko. Te Yàlla ci fàggu bi dañoo invité pour ak saa ñu mën a fàggu ci moom loolu. Yaa ayatuha nafsul mutmaina irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibaadi wadxuli jannat. Door cee topp. Gis nga nekk jaamu Yàlla ak jóg di jaamu Yàlla du benn. Bala ngaa jaamu dangaa nekk jaam ba pare. Jaam bu ñu reconnaître ak jaamam moo war a jaamu Yàlla mën ko gërëm, bu ko defee tono mën caa topp. Kon taalibe yi nañu xool ni ñu àndeek sëriñ si. Nekk ci kër sëriñ ba màggat, andi woo xam-xam, andi woo am-am, andi woo njub, andi woo yar, andi woo teggin. Doomu sëriñ bi dafay jàng ba dañ ak réer, xam-xam la salaam ak baxda salaam, lijjanti àddunaam bam ne coog, mbooleem loo xam ne ñu ngi koy xemmem boo demee fekk ko ci këram. Yow doo dem ci Yàlla, doo am àdduna, te perte nga sa life. Lii sëñ Touba wootewu ko moom, Seex Tijaan wootewu ko, benn nitu Yàlla wootewu ko. Kon nag li Seex Musaa wax nañ ko dégg. Mag ñi wax nañ ne dana jox leen ñu ndaw, jox leen ma ndaw ñu 15 fan ma yóbbu leen ci Yàlla, dellu leen seen waajur. Suñu xalifa bii Yàlla na fi yàgg te wér wax na lu mel noonu. Am déet, mas naa koo dégg ci làmmiñam mu ne waxuma benn taalibe ne ko demal taxan say andil ma, waaye dama ne demal taxan say nga yóbbu sa kër waajur. Boo taxanee say ba pare nag na nga jël benn mat ne lii dama koy teg ci kër sëñ bi.
Teguwaale.
Bu taalibe bu ne andee benn matt ma ëpp la seeni waajur te seen waajur du jooy. Kon ndaw kenn du lekk saayaram ba mu jeex te yóbbuwoo ko ci Yàlla, àq la. Cheikh Moussa na ko nit ñi wuy si, moo ñëw pour goreel jaam ñi. Mata di gi jaam ni nekke ak vide bi nekk ci ñoom moo ndikk pour akasa remplacer ko akasa ba la nga xam ne nii moo fa war a toog toog fa. Ndax nit ñi dafa am lu leen manqué te nekkul ci bànneexu bakkan yi, ci mbégteem xol la ne. Gis nga bànneexu bakkan ak mbégteem xol du benn. Li ñuy wër nag dañoo defe ne ci bànneexu bakkan la ñu ne. Nit ñi dem nañ bay ëppal ci jong may benn soxna, ñaar, ñett, ñeent ba jéggi dig bi. Te benn soxna boo aman ñeenti soxna benn la ci law per bis. Am déet, dangaa yaru sa bakkan rek, bu dee ci yoon nga ko teg. Am déet. Kon nag nañu bàyyi xel ne nit ki du bànneexu bakkan moo koy topp di ko karawaase ba dugal ko ci kàmb. Dafa am mbégte moo xam ne daf ko war a am, te bis ko bu ko amee dina xam ne lii neex yépp ci loolu la ne. Su ko amul nag mën na ko wuti ci solu rafet, mën na ko wut ci téléphone bu seer, mën na ko wut sax ci dorog. Am na koo xam ne defe na ne ci dorog la ne, bu amee benn sóol rek defe na kii tuuti rek sóol ba wàcc, da koy topp ba mu alak ko. Loolu ñuy wër ci fan la nekk? Ci biir baatu laa ilaha illallah boo xam ne danga koo jaare ci loxo yi ki ko Yàlla teg. Ma ne Yàlla lu mu bind daf koo teg ci loxo. Soxna yii yow mi ko takk ne sama soxna la, yaa ngi mooma bokk borom, waaye ndax danga koy fekk ci mbedd mi rek lekk ko yóbbu, da ngay jaar bërëb. Yàlla da ko wutal ay waajuram teg ko ci loxo. Suuf si suufas Yàlla la, waaye tey ku bëgg fii teere di nga jaar ci borom dëkk. Laa ilaha illallah Yàlla da ko mas a teg ci loxo. Loolu la waxal yonent bi, inna sanulqi alayka xawlan saqilan. Wax boobu mu tegan ci yonent bi, ba ko yonent bi xoolee te muy dëgg ci moom, mu wóolu ko ba wóolu ko, dafa tàllal loxoom ne bayxa. Yàlla ne ko inna la seen yubayyi'unaka innamaa yubayyi'una Allaha yadullaahi fawqa aydihim. Muy jël akasa ku jaayanteeg moom mu yóbbu la ci péeb Yàlla. Sëriñu suñu sëriñ ba mu doon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam saayir ak baatin lan la wax? Tàllal loxoom fii na waxaani albaaxi bihi subora tijaarati la dehi lan taboora. Boobu la doon yonent bi. Kan moo mas a gis mu ubbi centre commercial wala bitig? Lu mu yoroon Yàlla lu mu ko doon jaayee ak njébal. Gis nga nit li ko xañ boromam mooy boppam. Boppam boobu nag du lii.
Bopp boobu mooy marché bi ngay dem di jënd ay verre, ñu ne la koy jëndal weer yi nga ne sama bopp. Di jënd ay dàll, ñu ne la koy jëndal dàll yi nga ne sama bopp. Kooku moo la sonal. Kooku nga war a jox sëriñ. Moo tax ma ne sëriñ li gën a yées lañ koy jox. Njébbal koo ko def muy ree bind ne am naa nangami taalibe, demal nga ñibbi, du sëriñ. Responsabilité la. Bakkan yi yàqu yépp ci lay jaar. Kooku lañ war a defar. Sëriñ Tuubaa lan la wax? Alxilmu yuhyi qalba man taallama yunawwira nufoosa wa yaqihi sullama. Mu ne faxlam bi annama tafawutul bara min alxilmi wa diini yakunu fasbira fa fiihima yufdilu man qad fuddila laa bi tafaqurin bi xawmin fuddila. Xam-xam mooy dundal xolob aji kii sàkku xam-xam, mooy leeral bakkanam te moo koy jiñal gumba. Nit lu mu xam rek gumba gumba jeex ca. Mu ne na nga xam ne nag ngënante mbindeef yi, faxlam bi annama tafawutul bara minal xilmi wa diin yakunu fasbira. Xam-xam ak diine rek, laa bi tafaqurin bi xawmin fadila. Ay ndamonte ay xeet ak i askan, nee na du loolu. Kon nag nañu bàyyi xel lii ñuy wax. Seex Musaa oote ko, lam ci waxaan ba tey tey la gën a doon dëgg. Ñetti balance yii la ko feese, muy alxuraan, addis, waxu góor yàlla yi, kenn mënu ko toxal. Kon nag li fi nekk mooy yee jaam ñi xam ne sëriñ bu mat sëriñ buñ ko waxee am na sëriñ bu matul sëriñ. Taalibe bu mat taalibe buñ ko waxee am na taalibe bu matul taalibe. Duñ ne kenn nag, waaye kenn ku ne yaay xalam ba xam foo toll. Ku xam yàlla xam nga, ku xamul yàlla xam nga. Te yàlla moo ne nañ ko xam bala ñu koo jaamu. Xam yàlla bokkut ak xam lim santaane. Xam yàlla bokkut ak xam ay santaaneem. Yàlla moo ne xam nga doog ma jaamu, boo ma xamut doo ma mën a jaamu. Bu ko nit mënuta na xam yàlla tànk ci jaamu yàlla, yàlla du ne boo ma xamut doo ma jaamu. Gis nga ni ngay jëndee sa montre, mu am heure. Xam nga olof yi dañ ne montre yu baax yépp a bokk heure. Déedéet, xanaa yéen réglé. Voilà, montre mën naa baax nga jënd ko mu bees tàkk, da nga koy may seen wala nga réglé ko mu door laa jox heure normale. Nit noonu lañ koy réglé ba mu ne kocc léppam di jaamu yàlla. Nokkeem sax jaamu yàlla la, bokkut ak jaamu yàlla gun wax tool. Kooku dalaa war a fekk ci jaamu yàlla, bu weesoo ak saa bàyyi la ci jaamu yàlla. Loolu jaamu yàlla ak jëmm la, du jaamu yàlla ak nit. Te nit ak jëmm du benn. Te Seex Musaa daf ko doon tàqale. Nit ñi nag jëmm lan jàppee nit. Moo tax da ngay dem sax ñu naan la tuubaa li abdil muridin saadixan lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati, di ko woy di ko fecc, di ko woy di ko fecc, di ci lekk ab xaalis, te waxuñu nit ñi li mu demee dëgg-dëgg. Tuubaa li abdil muridin saadixin lahum, Tuubaa gi sëñ Tuubaa di jaay xanaa du pàkk bee. Ku fa dem bëgg koo jënd titre foncier bee ay yett la fay jële, te nee na day jaay Tuubaa, kon du pàkk ba. Tuubaa gi muy jaay texe la, ci xolob lay nekk, du pàkk boo xam ne. Tuubaa nag dafa am ay maqaama. Pàkk ba kan la koy jaay? Mooy jëmm ji buy dund. Bu demee ñu daggal ko 20 mètres carrés mu dëkk ak njabootam. Bu dee ñu yóbbu ko bàq ya gasal ko 1 mètre et quelque. Benn bu ne Tuubaa ngoog. Waaye ruu gi neen ci jëmm ji, te bu nekkul ci jëmm ji deesu ko rob bàq ya. Ruu googu fan mooy Tuubaam? Googu la sëñ Tuubaa woote nag, te ba mu koy jaay, ba muy wax Tuubaa di ko alxuraan di ko dund, boobu pàkk bi taxawgul. Googu la nitu yàlla yi tàllal. Loolu texe la, ci nitu yàlla lay ne. Baat bii Seex Musaa joxe nag ñépp dégg nañ ko, te nu ko song di ko yëkkati. Yàgg nañ koo yëkkati ñun, waaye liñ ci laal te yëkku ci, dañoo ànd ak waa ji door koo laal. Mbir mi ci waa ji la. Wa aatool buyootu min abwaabiha. Kon nañ ñëw wuy si Seex Musaa wala ñu wuy si ku mel ni Seex Musaa. Ndeem yomb na, ndax am li mu am, laabir ci nim ci laabire, yéwéne ci nim ci yéwéne, yéenee ko nit ñi nim ko yéenee nit ñi. Loolu moom ndimbalal yàlla rek la. Lii nit ñi ci néegu biir lañ ko doon waxee, lii ñuy wax tey ñuy takki rajo di ko wax, nit ñi di sàkk seeni nopp. Kon nga xam ne nit ñi dañoo bëggut yàlla, te yàlla nag ku bëgg nit la lool, ku ko jox teraanga la. Tey jii xoolal li fi nekk ci ay teraanga, ku ko yàlla terale nit. Jaasi yi jóg na, paaka yi jóg.
Yàlla jox nit daraja joo xam ne saa yoo jëlee paaka mbaa nga jël jaasi jëm ci gàtt bi nga yeew, kenn du na déet. Waaye ku jëleen paaka tey ci dëkk bi jëm ci nit ñu yeew ko ne dof na. Billaay wallaay, xool jooju teraanga, da nga koy fa doon tënk jaar ak moom fu yéeme te doo ci xalaat. Nañu bàyyi xel suñu boroom, nañu dëgg ak saa yittewoo suñu boroom, moo ñu fi andi, moo ñu fi bàyyi, moo ñu fiy jëlee ak saa ci coobareem. Te dige na, digle na, dige, tere na, tëkku na, te mooy borom xudratu ak iraada. Boo ko ñemee rek da nga koo xamul. Kon nag kàddu yi mu ngi gudd, xam naa su lu ci des daal ci ñun la dese, waaye yéene ji moom kawe na sax lii. Ñoo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Ibra Joxaane, li ñu namoon ci yow matale nga ko. Wax nga ñu nana la ñuy wëree sëriñ bu mat sëriñ, waaye kan mooy taalibe bu mat taalibe. Te an nga ci lay wér ci ki nga xam ne moom la ñuy wooyee Baabul Muridina, daje am ak sangam bu tedd ba ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba, te mooy sang sunu sang Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Kon daal bu ñu la déggee mën nañ ci xamee nattu bu ñuy natt suñu taalibe fan la toll ci ittewoo ki nga xam ne moo tax ñu nekk ay taalibe, te mooy borom bi subhanahu wa taala. Te aji mat ji sëriñ noon nañu ci say biir kàddu waxta bi rijaal xabla shoba wala tuha saahib xumrun aw sa raxba. Na ngeen di nattu góori Yàlla yi balaa ngeen di ànd ak ñoom, ndax bu leen ànd ak dof, bu leen ànd ak borom xememteef. Dof ak borom xememteef boo àndee ak ñoom li nga bëgg doo ci jot, dañuy fexe jot ci li nga bëgg ci yow.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am di doxal.